Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ki ñuy wax Mouhamadou Lamine Sall, dëkk fële ca Louga. Ñu bari xam ko ci mbedd yu mag yi nga xam ne, wala ëtt yi nga xam ne, bunt yi nga xam ne amul kubéer, muy internet bi, ñu ko ciy gis muy wax. Li nu ci itteel tey ñu war a wax ci moom wala jëmale kàddu yi ci moom, moom dafa wax ne dafa gis weer wi, wala ñu bari gis nañ ko, ba loolu doy na ko, ba tax na mu wori. Ànd ak loolu lépp, ñu sant ko ci, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla nangul ko kooram. Waaye ànd ak loolu lépp, bu fekkee kilifa nga def loo xamante ni daf laa doy, nga làng ak ñeneen ay kilifa ñu def li leen doy, jàpp naa ne benn coono bi amatu ci. Sa jaan wàcc na, ñoom seen jaan wàcc na. Waaye amaana def loola ba noppi nag, wëlbatiku nag, loolu xale yi di wax, di takk rajo yi, di wax fu nekk nga wax jëmale fa. Démb dégg naa ko ci benn vidéo boo xamante ni dégg naa ko muy wax naa borom weer yu ñuul yi. Lamine, rawatina ñun ñii dëkk Bawol, ñun li nga wax, li nga bàyyi ci wax ji leen gën a xam li nga wax, li nga jublu ci ay weer yu ñuul ak borom weer yu ñuul yeeg nangam, yooyu yëpp xam nañ ko bu baax a baax. Gis nañ la nga woo oustaz wala imaam Omar Dieye, mu wax la ne la man gisuma weer wi. Àgg nga ci sax wax ne ko ñoom daal ñi commission bi bu fekk déggunu waa Touba wax ne gis nañ weer wi, ñoom du nu def déclaration. Waa commission boobu, waa Touba tegu leen fa, waa Touba tegu leen fa. Waa Touba am nañ ay commission yu bari daanaka ci àdduna bi, fun fi amul représentation amul. Boo xamante ni weeru bu fekkoon dama koy wax, damay wax weeru noor, weeru nawet, weeru cooroon. Su fekkoon noonu laa ko mën a waxee, damay wax weer yooyu yëpp dañ koy séentu. Dañuy séentu weeru koor ak wu kori, saabaan, rajab, weer yëpp la ñuy séentu ci mboolem foo xam ne seen représentant nga fa, te génn na réew mi. Ne leen saa bu nu gisee danañ coordonné, boole kook sax Tiwaawan ak yeneeni dëkk yoo xamante ni wax nañ ne weer wi ñun ñëpp dañuy àndandoo di ko séentu. Waaye mbooloo moomu, menn mbooloo mu leen fi ëpp moo xamante ni ëpp na leen ay représentation pour séentu weer amul, amul. Dëkk yi nga xam ne am na ci dëkk yoo xam ne sax li ñuy wax far, am na ci dëkk yoo xamante ni ay dëkki murit la. Maanaam dëkk ba boo demoon, dëkk ba dëkk murit la, ay dëkk murit la, ay murit a ko sanc, moom ko nekk fa. Kon réew mi Sénégal, murit yi yaatu yaatu leen nañ fi. Buñ ko gisut, kenn mënta fexe ba nu wari. Mu ne Oustaz Omar Dieye wala Imaam Omar Dieye, mu ne ko yow amatoo droit, suba da ngaa war a kii, ndax leeral naa la ko. Omar ne ko yow ndax yaa ko gis? Mu ne ko déet, ñu ko doy ñoo ko gis, man mësumaa gis weer, mësumaa gis weer, séentu weer gis ko, mësuma koo def ci séentu bu njëkk. Waa léegi yow yaa ngi ne da nga koo gis ñu la doy. Omar ñooñu la doy moom doyu ko, nga bëgg koo obligé, former ko, forcer ko ne ko di nga wari wala di nga def déclaration ngir wari. Te Oustaz Omar Dieye wala Imam Omar Dieye dem na ba fan doon séentoo weer woo, toog nan fa ca timis ba heure bi mu koy woo, xaw ma heure bi waaye guddi na, ndax Omar nee na ko xanaa kon suba laa lay mën a kii, mën a woo. Waa léegi dina ànd ak kooku ñu def déclaration, wax li ñuy wax, Ba noppi ba mu génn, mu dikkaat di woowaat ñee naa leen gis naa weer. Te ñoom lan tënkoon mooy séntu nañ weer wi ca timis ba timis di laata jot, ba heure ban fay jógee, xam naa ne lu mu néew ne 23 heures wala heure bu guddi. Kooko dina defaat déclaration di wax ne gis na weer wi. Waay waay, te Lamine, wax dëgg Yàlla, xam naa daal xam-xam daal, Yàlla wax dëgg Yàlla, barke bokk na ca. Bokk boo bokk ba bokk na ci. Sëñ Tuubaa day wax ne boo jàngoon ba doon borom xam-xam te jëfewoo sa xam-xam, xam-xam boobu day mel ni mbaam mu saf ay téere rek, mbaam mu saf ay téere, ay coono la. Xam-xam yi tamit dafa laaj ki koy wax ak leer di nekk ci moom. Fal ilmu laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun mahadira. Waaye Lamine, wax dëgg Yàlla, xam naa bu fekkoon oto bis la yor wala oto bis, oto boo xam bis bu nekk nga ne niw diw ne la wàccal, diw ne la may ma ma wàcc. Fii wax na fi ne waa kër sëñ Abbas Sall jooyoo nañu ak sunna. Loolu moo ko wax. Jooyoog sunna kay mënta paase nga wat sab sikkim ba dara lesu ca. Loolu kay lu ko gën a jooyoog sunna xaw mënu ko. Kon kay yow da ngaa wax de Yàlla nga leen ëpp làmmiñ rek, ëpp leen kàttan, waaye yow it yaa ngi jooyoog sunna. Fii wax nga fi ne xabdu ak saddlu, da nga daan wax ci xabdu. Léegi yow kere bi ngay julli ji, ñi ànd ak yow wala ñenn ci yow nee nañ ca ña nga daan contre ci xabdu, ca foofa nga dem jullee ji fa, ndax wéet ci ñi nga xam ne ñoom nga waroon a àndal pour julli. Benn bi ci des, nee nga xabdu daa nga ci daan layal taman di naan ginnaaw diine taxoon nga ciy wax, nga ne dégg nga kilifa sàngam ne la nangam, ginnaaw kooko damay déglu, dootuma waxati ci xabdu ak saddul, dootuma ci waxati. Loolu kilifa rek gu lay déglu moo tax waxatoo ci. Kon kilifa googu amut kilifa gu ko gën a xoor, muy sunu yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi wàcce julli, mi julli wàcce ci kawam. Beneen bi ci des, ñii nga xam ne barki démb ñëpp leen gisandoo ci internet bi, ñu ne dañuy julli ci wolof, mu ne lii comme xutba wolof am na, lii mën naa am, nga xam ne day dëgëral mbir mi. Waxoon naa leen ne leen xutba wolof li muy jur, waa li mu jur a ngi nii. Ginnaaw yéen a ngi xutba ci wolof, kon bàyyi leen leen ñu julli ci wolof. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne julli nga te tariwoo faatiya, sa julli baaxul. Ndax ñoom tari nañ ko? Ndax xutba loolu am na ci xutba? Ndax am na degare jooju? Kan lan gis muy julli ci wolof? Lamine daal ak wuute jaral na ko lu nekk, lu nekk, lu nekk jaral na ko. Kilifa nag day yëg ne kilifa la, day yëg ne kilifa la, ndax koo xam ne lu mu néew néew ay nit a ngi ci sa wet di la déglu, rawatina ubbi nga daara joo xam daaray mag ñi, daaray mag ñi daanaka audio yi Lamine suñ toll boo ko doon kii, boo doon def audioom wala ay vidéom ci ngay concentré wu, mën nga ne sa dund gépp Lamine a ko jeexal, Oustaz Lamine Sall ko jeexal ci werante rek, ay ixtilaaf rek, waaye du la indil mukk ci silaay ne la jàppal ci lii. Waaw, loolu muy wax naa waa kii ba bu leen waa Touba, waa Touba da leen faa teg loolu lépp di tàppaas waa Touba, àgg ci ay borom weer yu ñuul yeeg ay nangam ak yooyu nga wax yooyu yëpp. Sëñ Lamine, xam nañ ko, xam nañ ko. Nit nag da ngay nekk kilifa, nekk sa kii di xool ne kilifa nga, am nga responsabilité, nga ànd ci sa responsabilité. Mais lu nekk fii la fi waxoon chrétien yi ba mujj mu génn di leen tuubal ak nangam. Lu tax doo takraar loolu wala nga baamtu ko? Pourtant loolee nga doon wax de am nga ay dalil yu leer de, waaye danoo taxaw fii ne la nangam, nga lànk daan ne kon maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Ah, nit da ngay bëgg diine. Bëgg diine mooy doo ko bëgg ci jëf ji, waaye da nga koy bëgg ci pas-pas bi. Diine feek pas-pas amut, jëf ju rafet rek am, wala jëf joo mën a teg sa loxo wala joo mën a gis nga jàpp ne loolu la diine la, loolu du diine. Diine mooy lan? Diine jëf ju rafet day am, pas-pas am. Bu jëf ju rafet amee te pas-pas amut, ñi ditu jullit mën na noo def lu rafet lu kii, waaye pas-pas ba moo leen yàqal. Te diine dafa tënku ci ñaar, mooy diine jëf la ak jëflante, jëf la ak jëflante. Mais jëf joo xam ne saa booy jëflanteeg nit ñi du rafet, da ngay wax ci ñoom wax joo xamante ni bëgg ñu becc ngal leen, bëgg ñu ne nangam, diw dafa juum fii, diw dafa nangam fee, diw dafa nangam, yooyu rek ci la say fatwa jëm, ci la say wax jëm, ci la say kii jëm. Ah, defe nga ne lii nga war nga ne da nga koy dëgëral, da ngay dëgëral ñuy julli di ko jullee ci wolof. Fan nga ko def? Ci loo xam ne yow tey Lamine, oustaz Lamine, mën naa kii sa imaam Lamine, wala tey buñ la waxoon ndax loolu di nga leen ci roy, Doo leen ci roy. Kon bu ko dëgëral, yow kay da ngay àndandoo nga sànni yëpp. Sànnil xutba ak wolof ne baaxul, wala xamuñu ko ci diine, wala d'accorduma ci, daal ne julli gii ci toppit baaxul. Ñii di jullee ci wolof yi tamit ànduma ci. Mais bul dëgëral yëpp, wax ne lee bàyyi leen ko, nit ñi bàyyiwun ko, nga ne kon lii ñëwaat nga amaat ci mbégte ne ginnaaw ñee ngay def lee, ñee di def lee, ñee di def lee. Diine du noonu. Inna diine naa mabniyun ala naqli ala munasabati al xaqli. Waaw, kon nag de dimbali nu li ngay junj nag, di ko junj ci ay weer yu ñuul ak ay yooyu yëpp. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ko, xam nañ ko. Wax laa ne leen ñun ay bawol bawol lan. Wax ji xam nga fële wax nga nee wax woon ñoom waa Touba tegu leen ci commission boobu, waa benn tarixa tegu leen ci. Dinañ déglu tarixa yi, waaye benn tarixa tegu leen ci. Maanaam ñoom daal feeg waa Touba néewu leen, waa Touba leen fa teg. Waa Touba di séentu weer waxtu wu ne ñuy defal seen bopp déclaration. Ngay wax naa waa Touba feeg ne waa Touba néewu leen gis nañ weer, duñ def déclaration. Ñoom kay danoo xool ñi nga xam ne dañoo tënku ci ay tarixa lan di ay niti diine, ñoom ñëpp ñu woo leen, laaj leen ba xam gis nañ weer. Bu ñu gisut weer, danañ ca sukkandiku. Ñoom ñooñu ay sukkandikaay lañ ci def, wane ne déglu nañ leen ñoom. Te ñun doy na sëkk seen lamin. Ñun julli gi nu julli, bu ëllëg yomal xayaam bu nu laajee lu tax ngeen julli, ñu ne suñu amir lan àndal. Amir bi mooy kan? Mooy Basiiru Jomaay Jaaxar Fay. Bu nu laajee ñu ne suñuy xilaafa, suñuy xalifa lan àndal. Diine nag, xam nga li ñu indil problème bi mooy ñàkk kilifa. Ku féeteerlu nag ne moom amoo kilifa, kooku nag moo indil problème yii diine am yépp. Ñi féeteerlu fédd géewu ne du amuñu kilifa, ñooñu kenn du seen kilifa. Ñooñu nag ñoo indil diine problème. Tumuranke ak coono bu diine di daj rek ci ñoom la jóge. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.